Ñëw décortiquer match bi ba di indi li nga xamante ni tey caporal tegoon na ko nekk keroog. Dañuy ñëw ci Elimane Jawriñ ji Ousmane Sonko def na ak post. Depuis ba match bi nekkee match ba léegi, mi ngi doog a def post. Gars yi nag doon nañu wax ni waa Elimane Jawriñ ji ana fan la ne, ana fan la ne, ana fan la ne. Tey nag gis nañu Ousmane Sonko ci boppam daal dina félicité waat Lions yi, daal dina encouragé waat Lions yi, daal dina rek waxaat Lions yi ni leen nag li des bariwul, nañ ko jëli ji daal di ko indi. Fi ñu tollu tembee, caporal Ousseynou Fall.
Waaw.
Kii di Ousmane Sonko def na ab post ngir lekk gën a may courage ñi nga xamante ne ñooy Lions yi, ñu daal di dem jëli ndam li indi ko, comme ni ko son excellence waxee woon, deuxième étoile la ñu bëgg.
Waaw, def na post tey, post bu am solo nag, parce que ni ko Olof Ndiaye di waxee. Waaxu di jëm ca làmb ja. Am na nu ko Olof Ndiaye.
Jóge fa di dem di bàkku, jóge fa di bàkku moo ko gën.
Jóge ca làmb ja
Jarul chaque jour nga, jarul chaque jour bu ndóoree ngay posté de, jaru ko.
D'accord.
Man chaque jour ma posté. Jëm ca làmb jay bàkku.
Jóge fa di bàkku moo ko gën.
Jóge ca làmb jay bàkku moo ko gën.
Tey s'il vous plaît na ngeen ma may ay drapeau. Tey drapeau laa bëgg.
Moom doo nga def post.
Tey pas de cœur, tey drapeau laa bëgg. Ay Waaw, post bi ngay wër noonu.
Sonko def na post. Jomaay def na post.
Waaye.
Waaye Binta mécanicien tamit def na post.
Binta mécanicien.
Waaw.
Moom xanaa moom lu so moom xanaa jamonoy opposition la fàttaliku bu Sonko doon génn.
Kuy Binta?
Midi 5 mu génn.
Mimi Touré def na post, oui.
Waaw, Mimi Touré def na post.
Léegi dañuy jàngat post bu Ousmane Sonko, après bu ñu fa jógee dem jàngat post bu ki nga xam ne mooy Mimi Touré.
Non, dañuy boole ñoom ñett ñëpp.
Déedéet, man ñaar laa ko bëgg a def.
Ak bu Jomaay.
Kapo.
Jomaay def na.
Ah kay, damay ñëw ci premier ministre ba pare.
Waaw.
Premier ministre bi.
Lu xeere laa bëggoon a indi nag.
Ayca, muy lan?
Waaw, ma ne ko lu xeere laa bëggoon a indi nag.
Ayca Kapo, post bi ngay wër mu ngi noonu.
Waaw, poste bi non, gis naa poste.
Tey ay drapeau, s'il vous plaît, oui.
Dafa am leneen loo xamante ne da cee am.
Tey ay drapeau, s'il vous plaît, oui.
Dafa am leneen loo xamante ne da cee am ci poste bi.
Muy lan?
Voilà, muy benn poste boo xamante ne boo ko lire da ngay xam ni kii xam na trajectoire Lions yi.
D'accord.
Xam nga tamit ñu ngi yor équipe boo xamante ne ni depuis que ñu commencé ak suñu nouveau entraîneur bi, c'est la première fois ñu dem premier sélection mu dem final. Amoon na fi nag jamonoy Ablaye Wade. Ablaye 2000 la toog. Je pense que en 2000 boobu demoon nañ final wala demi final. Non, demi final la ñu doore woon.
Waaw, Abdoulaye dafa toog, ñu door dem, ñu dem 2002.
Ablaye dafa toog 2000.
2002 Mali.
Waaw, ñu dem 2002 Mali.
dem Final. Ñu door ñu final.
Waaw.
Aïcha.
Ñu door ñu final.
Aïcha, oui, merci beaucoup.
Macky Sall toog na fi 2012 ba 2022.
Jël
Ñu soog a dem final.
Ci la ñuy doog a dem final.
Kooku jigul, kooku daa mel ne jigul réew mi.
Muy première étoile.
Jiguñu, muy première étoile.
Waaw.
Sonko, Diomaye toog.
Waaw.
Même pas 18 mois ñu dem final. Kon loolu ay jàngat la ci biir jàngat yi.
Ah.
D'accord.
Jàngat yi mooy ñuy Ñooñu jig.
Muy lan?
Ñooñu jig jig goo xamante ne nii.
Waaw.
Je pense que voilà, sëñ Fallou am na affaire yu ma la envoyé.
Aïcha, loo envoyé?
Ma ñëw nag ci texte bi nga xamante ne PM Ousmane Sonko def na ko.
Waaw, Elimane jëwriñ ji. Merci beaucoup pour les drapeaux, oui.
Elimane jëwriñ ji. Bind na lu am solo, gën a ñaax gaynde yi. Xam nga kilifa jaru saa su ngay wax.
Déedéet, dañ ko laajte nag naan Ousmane ana fu mu ne, waaye tey daa mel nii def na
Waaw, am na ñu doon dem boo xam ne daa soxor. Waaw, am ñu dem boo xam ne noonu daa zalu ci booy li ñu dem final nii li ñuy avancé.
D'accord.
Xam nga ñoom faaw Sonko di wax, bu waxul rek ñoom dañuy xaw a perturbé wu quoi, dañuy am ay problème mu déconnexion.
D'accord.
Xam nga ñoom problème déconnexion bi ñu am.
Oui.
Ñun amuñu problème boobu.
D'accord.
Ñun dañu am kilifa goo xamante ne bu wax jotee lay wax. Bu wax jotul jarul muy wax.
Oui.
Sonko nee na. Te il y a 41 minutes bi mu ko bindeeg léegi.
Oui.
Nee na de Kinshasa à Tanger.
Oui.
Vous donnez le tempo du nouvel esprit que nous voulons pour le Sénégal et pour les Sénégalais.
Oui. Poste baa nga, oui.
De Kinshasa à Tanger.
Oui.
Vous donnez le tempo du nouvel esprit que nous voulons pour le Sénégal et pour les Sénégalais.
Oui.
L'endurance, l'ambition, la gagne et le don de soi pour la patrie.
Oui.
Bravo à toute l'équipe et go Gaïndé pour l'ultime victoire. C'est-à-dire texte bi mu def dafa bari ay kéemaan ci biir texte bi.
Oui. Yan façon kéemaan la am? Texte Muy lan?
Kéemaan yi ci am mooy. Dëgg ma sànq dafa retracer histoire.
Naka la?
De Kinshasa à Tanger.
Éliminatoire yi. Ay capot dégg.
Ñu bari sax fàtte woon nañ de Kinshasa à Tanger. Vous nous donnez le tempo. Yeneen ñuy jox taxawaay ñun bi ñu bëgg. Ndóoma li ko li soose di wax ndóoma ndóoma tempo bi. Nànk.
Tempo tempo.
Nànk nànk.
Step by step.
Tempo, waaw, step by step. Soose di ko wax ndóoma ndóoma.
Oui.
Mu ne du nouvel esprit que nous voulons pour le Sénégal et pour les Sénégalais. Ñun ñëpp gis nañu tey bindee ba ñëpp jaaxle, Sadio Madio moo jël combat bi, téye ko, teg bal bi biir, dóor ko mu dugg. Kon nouvel esprit boobu di gagné. Ñoom su nouvelle autorité yi moom la ñu bëgg ci Sénégal ak Sénégalais yi. Mu ne l'endurance.
L'endurance.
Xam nga Sonko dafa jaar ci endurance. Ba pare am ambition. Mu ne l'ambition, la gagne. Parce que dafa gagné élection 2024 bi ko fàtte de. Sonko dafa am endurance. Moo tax 2019 ba tey Macky Sall jëm na ko jaarale fu ne mu bañ. Takk ndiggam. Xeex ak Macky Sall. Xeex ak tyran yi. Xeex ak système bi ba jël ndam li. Du dëgg? Am ambition bu baax pour Sénégal, pour defar Sénégal, defar Sénégalais yi. Ba pare nag gagné. Gagné 2020, 2022 élection locale ya, gagné 2022 élection législative ya, ba pare gagné élection présidentielle yi, jël Diomaye teg ko ci fauteuil bi. Ba pare le don de soi pour la patrie.
Pour la patrie, oui.
Don de soi pour la patrie amul woon ci, c'est-à-dire ci wàllum politique. Politique daana ko wax. Da kenn daanul dégg ay don, ay patriotisme, ay don de soi pour la patrie, loolu daana ko dégg. Mais boo waxee patriotisme rek, la ca topp rek mooy don de soi pour la patrie. Kon don de soi bi booy def tey. Jëwriñ booy jëwriñ bàyyi jëwriñ, don de soi bi mu def, Sadio Mané don de soi bi mu def. Do dafa fekk ñoom bi ñu koy def, fekk na Sonko moom def na ko ba pare ba éveiller conscience sénégalais yi, taal xelu sénégalais yi, indil leen ay bonheur ak ay nouvelle stratégie yu bees yoo xamante ne pour sénégalais yi mën cee jaar pour mën a dem. Sonko moom dafa jàpp ni Coupe d'Afrique bii ñu dem, comme ñun ni nekkee di xeex ak système bi, nekk di xeex ak ñi nga xam ñoo bëgg a tënk Sénégal, doo ko ci giita ngaas wala doo ko ci guuta. Ñoom noonu la conseiller joueurs yi: bu ngeen demee, am leen endurance, am leen fulla, am leen jom, bëgg leen seen réew, ba pare def leen don de soi pour la Don de soi pour la patrie boobu nag, Pathé Ciss moo ko moom.
Pour la patrie.
Ndax Pathé Ciss la boppam toj, deret ji tuuru, mu mel ne gaynde njaay.
Merci beaucoup, Capo.
Du dëgg?
Dëgg la.
Mu ne bravo à toute l'équipe, go gaynde. Maillot bi nga sol ci ginnaaw, go gaynde lañ ci def. Mooy gaynde en avant.
Ca kanam.
Pour l'ultime victoire. Benn victoire la ñu am, mooy jëli CAN bi. Mais fii dafa am sous-entendu.
Muy lan?
Benn victoire la ñu am, mooy dégager fi système bi. Jëli CAN bi ba pare dégager fi système bi. Sonko 18 mois la fi def, ñu jëli CAN bi. Président yi fi jaar yëpp dañuy toog 2 ans, wala Macky Sall def na fi ñaata, 10 ans doog a jëli CAN bi.
12 ans,
12 ans doog a jëli CAN bi. Kon pour
Kon daal message Ousmane Sonko bi dafa amaat beneen message bu nekk ci biir.
Message de patriotisme la. D'engagement. Don de soi pour la patrie. Don de soi pour la patrie. Mooy même bu fekkee seen loxo day damm. Pathé Ciss, même bu fekkee sa bopp day toj. Sadio Mané, bal bi nga téej sa ci biir bi metti na lool, mais daanu woo.
Dëgg la.
Da nga koo téye mu bonde. Ba mu bonde ngeen ko tiw. Rulle rulle waat, Sénégalais yi xam ñi kontaan. Comprendre nga? Sonko noonu la def. Dafa def don de soi moom. Njabootam tas. Santem dégradé wu. Ñu dàq ko ci bureau bu liggéeyukaayam. Di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex ba tey. Kon moom def na don de soi. Kon Sonko boo waxee don de soi pour la patrie, xam na luy don de soi. Doxalal.
Aïcha Adama, poste Ousmane Sonko, Elimane jëwriñ ji boobu ba léegi ñu ngi ko doon wax. Waa Ousmane fu mu ne fi ñu tollu téeméer nag génn na, da ko dafa poste encouragé waat Lions yi, waaye na leen rek fulla ak fayda ak jom moom la ñu xamee doomu Sénégal. Kon fi ñu tollu téeméer la ca des rek mooy ngeen xam la leen yóbbu, ngeen indil ñu li nga xamante ne moo tax ngeen dem foofu.
Ndeesu.
Oui.
Caporal da koo toj ba pare, xam naa ni jaaraat fa moom du yomb. Mokk na ba pare.
Kon téema laa indi ci poste bu Mimi Touré bi.
Xanaa ñu jéem a dër rek.
Ay ca dëral kon.
Dem.
Dëral. Plâtre wala ciment normal?
Non, kii dëru feet la.
Ah, fer nga koy defee.
Tey bésu feet la, fii ba dimanche dañuy feetu.
Deux des drapeaux, s'il vous plaît.
Dañ cee tollu. Tey tempo tempo.
Tey tempo tempo.
Tempo tempo bi mu wax, bi président Ousmane Sonko wax, ne de Kinshasa à
Tanger.
Tanger. Nee na ca Kinshasa la ñu tàmbalee, mu metti lool. Ñu tàmbalee di dox ba Tanger. Bépp Sénégal moo téye le tempo. Est-ce que bàyyi ngeen loolu xel? Si durant toutes les éliminations, les éliminatoires, loolu la ñuy wax, Sénégal moo téye le tempo.
Dëgg la.
Ndeesu.
Oui, Adama.
Bés bu ñu demee ba yaakaar ne Sénégal a ngi waaj a fakasalu daanu, mu jógaat.
Dëgg la.
Mooy li caporal wax nii léegi.